Les chers internautes, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk, am yéen a fekk la ba fa nga toog daat lay nuyu comme ni ñu nuyoo buur, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a ndamoo safoo di ci tëroo seen site internet bi nga xamante ne tubaar fa kala macha Allah daa mujjee juddu njëkk a baax. Ñu leen di wax ne nag vous êtes dans votre émission Suñu Artiste. Tey nag dañ leen a invité ki nga xamante ne référence la fii ci suñu réew, waaye il est connu sur le plan national et le plan international, muy Guissé Mabo. Comme nag tungu ne du teew ñu nataal, dañ koy bàyyi muy daal di nuyoo. Demba Guissé ci loolu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mami, maa ngi lay siyaar di kontaan ci vraiment ci émission tey bii nga xamante ni dama fas yéene jàkkaarloo ak yow, di kontaan ci yow.
Donc ñu ngi rafetlu bu baax si sa teewaay fii. Demba, dañuy ñëw daal di xuus si question yi directement. Bëggoon nañu xam kan mooy Demba. Demba, lan moo ko dugal ci musique? Lan moo tax Demba di way? Ndono la, bëgg-bëgg la?
Bon, xam nga am na xam buy ñëw moom day jékki-jékki rek ñëw ci yow, donc du ay doon ak yu mel noonu. C'est vrai que suma famille am na ñu bari ñu def musique, mais quand même suma bëgg-bëgg la woon. Encore ma koy bëgg trop di ci dem, samay mag aussi jiitu ma ci. Xam naa rek am virus bi topp ma, ma ànd ci tey ba ñuy dégg Demba Guissé bi tey.
Ñu ngi gis ne aussi ñii di def seen album yëpp dañuy def ay 6 morceaux, 5 morceaux. Ñu gis Demba Guissé def 15 morceaux. Donc yow noo jàngatee loolu ak inspiration bi?
Non, xam nga liggéey moom rek, liggéey bi moo toll foofu rek. Je pense que bu ma demee tey bay génnee moment bi ñu toll, 15 morceaux rek laa mën a génnee pour def confirmation par rapport ak jaar-jaar bi ma def ci musique quoi. Donc je pense que 15 daal moom foofu laa mën a def musique, parce que ñu bari 4 morceaux, des fois sax gis ku ñu génnee 2. Donc man choisir ma woon loolu, dama choisir génnee 15 parce que mosuma génnee album. Donc c'est la première fois ma xalaat ne que bu waree egsi daal war na nekk lu am doole quoi, moo tax mu ñëw nekk 15 te du 15e étage.
Donc ñun ñoo ko déggandoo, Demba Guissé. Waaw, dëgg neexul, tarkal la. Ñi di def ay 6, ñi def ay 5, moom mu ñëw yóbbu ko ba 15. Yàlla daal day maye, donc nañ ko ko nangul. Demba, ñu gis ne ci YouTube bi ñu ngi envoyé benn vidéo buy wane ne da nga jël deuxième femme, da nga takk doomu milliardaire. Donc lan mooy sa tontu ci loolu?
Non, takkuma doomu milliardaire, juste image boobu beneen projet la woon quoi. Mais takkaguma quoi. Xam naa nag damay waaj a takk peut-être quoi, mais takkaguma quand même quoi, benn laam.
Demba, da ngaa bëgg takk sa jabar ji wujj?
Bon, dara bu jotee rek ma xam ni jot na ma def ko, parce que aussi musulman la, donc te may nañ ma ba ñeent, donc bu jotee rek waaw ma def ko quoi.
Demba, naka nga jàngatee vidéo boobu noonu, nit ñi jël ko tas ko, ku nekk naan Demba dafa takk jabar, dafa takk jabar?
Bon, dara, xam nga ay artistes lañu. Tey jii ku ma romboon léegi léegi ma nekk ci leneen aussi que sañ naa jël samay photo publier ko pour loolu. Boobu nag biñ ñu photo xam nañu ñu ngi ñu photo, mais projet boobu du woon projet pour mariage, du woon pour beneen projet la woon, beneen affaire la woon moo taxoon jóg image boobu. Mais quand même def nañ ko ba mu pare. Après bon, comme film bi bi ñu ko filmer ak vidéo génnee ko aussi ak photo bu ñu ci bindaloon tamit, donc dama ci bon loolu dara quoi, parce que yàgg na fi xew. Ndax kooku ma aussi maa ngi koy remercier, madame Kane, femme bi aussi elle est mariée, donc suma xarit la et tout. Donc waaw, bi ñuy photo loolu aussi jëkkëram mu ngi toog et tout, ndax këram la woon quoi, donc du woon problème quoi vraiment.
Mais gars yi, est-ce que gis ngeen lu ma gis? Xam nga maag Demba Guissé ñoo nduroo seen. Demba, sa seen bi moom tarkal la, loo ciy wax?
Non, scène bi amul chance. Demba Guissé moo ëpp importance.
Demba, wane sa scène bi li ñuy xool.
Non, lii c'est pas important. Xam nga tax c'est pas important? Man maay Demba Guissé, man maa takk chaîne bi, chaîne bi takku ma. Donc pour man du problème bi quoi, man maa exister, man maay jouer quoi, mais pas chaîne bi quoi. Yooyu c'est des petits détails quoi. Xam nga man des fois du ma bàyyi yooyu xel quoi, des fois du ma bàyyi si yooyu xel ay chaîne bi jaara bi et tout.
Demba Guissé, gisoo ne quelqu'un qui est connu sur le plan national et le plan international, tubarfakala macha Allah, yow référence nga. Donc yaakaar naa ne style boo génnee rek tey bu subaa bu ko nit ñi gisee dañ koy jël. Gisoo ne mënoon na gën a rafet daal ci seen bi?
Waaw, mais dafa rafet sax, moo tax ko dara ñaaw ci. Xam nga aussi gisuloo ma ma def loo xam dafa anormal. Bi may génn xool naa sama bopp, xool sama jabar, mu xool ma ne ma fii fi ngay génn baax na. Donc keneen ku ma wax ci scène bi aussi ça me dérange pas.
Waaw, kon baax na. Comme dégg ngeen nu mu ko waxee, moom nee na du maye dara. Demba Guissé daa danse. Donc bu ko defee dañuy daal di ñamal tuuti ci sa album bu bees bi.
Mami nag, attends ma expliquer la tuuti ah man.
Demba daa danse yii la may def. Dem bàyyi li nga.
Xam nga damaa def clip bu bees. Man damay bëgg des fois suñ ma invité May ñaan Yàlla, xam nga des fois ak wooy ak sedd bi day xaw a métti sa corde vocale yi et tout.
Demba, bàyyi li ngay def nag, déglu ma wax la. Waaw, da ngay wane ne macha Allah.
Xam nga man mi ki ma doon war na tax nga bàyyi di ma fiire. Man bëgg naa laa, bëgg nga ma, amal confiance bébé. Voilà.
Demba, li nga way neex na mais dafa gàtt.
Ah mais noonu la nag, lu mu tudd, lu neex du doy. Xam nga man mënuma.
Est-ce que xam nga di nga wayaat? Mais balaa ñoo ñëw ci wayaat boobu, dama bëggoon nga jox conseil les jeunes talents yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci suñu réew. Gis nañ ne léegi ku jug way, ku jug tëgg, art pour man dafa am ñu ko moom. Donc métier balaa nga koo def, métier boo bëgg, man selon man, métier boo xamante ne da nga koo bëgg di ko def, tarbiyu ko pour am ko, pour am ci, da nga ko war a jàng ba pare soog ko def. Dama gis nañu ku jug da ngay way, ku jug ne da ngay tëgg, ku jug ne da ngay fecc, doo ko jàng doo ko mun. Tuuti rek boo amee moyen da nga jël ay chaise, def sa programme, invité ay nit, def say tuddee, nga am ci xaalis. Donc ban conseil ngay jox genre personne yooyu noonu di yàq aar bi, di saltel aar bi sax laay wax?
Xam nga man je suis mal placé di canaliser artistes yi. Ku nekk moom fu ma la teg, parce que ku nekk am nga say fans, ku ne ak kala saf. Tey ku ne it sa baat daw na sa yaram. Man du ma mën a waxal ñooñu, mais quand même damay wax chaque jour rek, nit aussi buy def métier rek na ko gëstu mbaa mu jëm jàngi ko aussi, c'est important quoi. Ndaxte des fois talent baax na aussi, mais aussi boo demee jàng ko xam yoon bi, c'est important quoi. Bon, mais quand même ku si nekk talent yi bari na, ku si nekk it yaa ngi ci lekk sa wërsëg quoi. Mais quand même bon, xam naa boo invité ñooñu ngay wax noonu, bu leen laajee nañ la tontu.
Demba daa danse, Demba daa bëri doole, waaye fii la may fekk nam ma saarayandeer lu ma ci góobe naa ko gar. Donc dañuy daal di dem ci beneen question bi, mooy que ni Demba Guissé, gars yi nee nañu Demba dafa tëju ba mu ëpp. Gaa paa ci yaa ngi may xool, maa ngi ñëw paa ci sa diggante ak fans yi, maanaam tu es tellement ouverte, tu es gentil, nit ñi ñu ngi koy wax, mais tëju bu may wax mooy Demba nangul xaar kenn jàppale ko comme artiste yi nu ñuy demee di wéeru si nit ñu leen jàppale. Mënut a nekk nag, ndax feccum liir bu neexee nday jaatee sa mbagg ja. Demba dem na ba way ne moom wéeruwul ci kenn, donc lépp lu muy def.
Non, du question wéeruwul ci kenn sax, juste que nit des fois buñ ko bindee nuñ ko bindee rek nañ ko nangu loolu quoi. Man je suis benn personne boo xamante ni su may balaa may dem fenn damay dem ak sama bopp d'abord. Ku ne rek soxla na ku la jàppale quoi. Mais quand même bon, pas di taxawaaloog di dem di xam nga di sukk ak yu mel noonu. Je pense que koo yaakaar Yàlla yaakaar.
Te dangaa gis ne ñii di ñi ñuy jàppale fii dañoo nekk di sukk di taxawaalu di raam.
Non, exemple bi nga waxee fi nga waxee rek, parce que li nga wax foofu laal tonto, parce que peut-être ni nga ko waxee noonu ba xalaat ne que am na ñu koy def. Man peut-être ne que Yàlla booleeguma ak peut-être ni ñoo xamante ni indi na leen ba may def ak ñoom si ñoom mel noonu quoi. Am naa nag ay nit ñu baax, am naa ay xarit, am naa ay nit ñoo xamante ni chaque instant bu loo xewle ñoo jàpp ci, mais quand même awma jotu sax vraiment di daw ak yooyu quoi. Dama naan lu ñëw rek Yàlla indi na ko, nañ ko gérer.
Demba, dañuy daal dem ci sa relation yaak Pape Birahim, parce que gis nañu weeru koor bi ngeen bëre lu neex yéen ñaar. Gars yi sax ñu ngi naan da ngeen am benn entente boo xamante ne tubarfakala macha Allah. Donc mu bëggoon nga wax.
Non, Pape Birahim daf maa yab, duma moroomam.
Ah, yow doo moroom Pape Birahim.
Non, daf maa yab, duma moroomam. Garaamam laa, daf ma war a jox cër.
Demba Guissé nee na du moroom Pape Birahim.
Parce que dafa am fu ñu mbëkk bu bari.
Demba, mën nañu xam yaa Pape Birahim fan ngeen bëkkante?
Non, bandi la rek, dama koy xam nga Pape Birahim bëgguma di wax ci moom parce que su ma waxee damay yàq émission bi, mais bandi la. Te xam nga dafa garaaw, day taxaw nii di yedd ñi gaay yi nii, mais mel noonu xam naa ko, xamante nañu man ak moom.
Yéen a ko dégg, kon gars yi moytu leen Pape Birahim. Demba, ñu ñëw si sa relation, sa diggante yaak Baaba Maal, parce que gis nañ ne Demba du dem ginnaaw sans Baba, du dem bàyyi Baba, et que lépp lu mu way lu ne rek Baba dina ci nekk, mbaa son Baba bokku ci. Gars yi sax ne nañ tuddee nga ko doom.
Bon, Baaba Maal suma papa la, suma xarit la, suma idole la, suma référence la ci musique bi. Donc ku nekk koo gis ci àddina am na ku mu roy d'abord. Moom nag mooy sama idole, comme nit di amee idole. Man mooy sama Michael Jackson, mooy sama Michael Jackson sax laay wax. Donc tey su ma ko tuddee doom da war naa ko tuddee, parce que moom ma njëkk a def doom. Ma delloo ko njukkal aussi, tuddee ko sama doom bi ma mujj am nii, Baaba Maal.
Demba, mën nga ñu ñëwal tuuti si sama Baaba Maal? Ah nag Baaba Maal sa papa nag, ah tamit doo mettil affaire yi de.
Nga ni?
Nga may ñu benn woyu Baaba Maal.
Mayuma leen.
Demba, yow da ngaa daas.
Ah mais non, mami te ma bàyyi.
Demba, da ngay woy nag. Demba, mënoo ñëw si plateau ba dem te doo woy. Demba nag, Demba woyal yow tamit, nga bàyyi li ngay def.
Ehe jawa Sa woodi yaade kami yettoyaade, mbeɗe salmina njoolam ɓaleejo jom baxarombal ina dogana maaja ina wela laana. Merci beaucoup. Mooy bàyyi waay moo la damaa sonn tey, damaa ñëw tey vraiment ñëw bu ñu def émission. Xamoon naa ne que bu ñu bokkee ma ak yow émission danga may sonal, mais quand même morceau Baaba Maal tey soo ma ne woon wooy ci benn sax may am problème pour bu wooy ci benn, parce que dama daanaka yi ma si maîtriser dafa bari et mu nekk morceau yoo xamante ne damay am facilité pour woy ci, parce que morceau yi ma bëgg la. Tey woy naa ko avant sax que may génn fii télé Sénégal yi, maa ngi woon si beneen sous-région bi doon reprendre ay Baaba Maal. Donc tey su ma ko dee woy sama fierté lay nekk, ndax Baaba moom Baaba Maal bu Demba Guissé la.
Te gis nañ ne aussi sa album bi am na benn son boo ci woy boo xamante ne dañ cee sargal artistes yëpp, ba ci jëlaan nga ci sax woyu Wally.
Bon, reprendre naa Youssou Ndour, Pape Diouf, Wally ak samay papa Ismaïlo et tout. Xam nga Wally Seck ma jël si moom morceau bi daf maa neex.
Te gars yi nee nañ yaa ko dàq Wally, waxuma ko nag franchement. Gars yi nee nañ ni ko Demba woyee moo dàq ni ko Wally woyee, man waxuma.
Wally.
Doo ñëwal foofu tuuti rek.
Non, Wally nag mënuma reprendre woyam nag ba mu gën a neex nag. Wally yow xam nga ne Wally.
Non, du yow li ngay wax, du man li ma wax, mais lu nit ñi wax, parce que ñun balaa ñoo jël kenn di ko poser ay question, dañuy dem ci nit ñi laaj ba pare. Voilà. Nee naa la nit ñi ñoo la bëggal seen bopp.
Non, non, Xam nga dafa woy Xam nga dafa woy, man mooy def pot-pourri reprendre morceau ñu bari bari ba ñëwaat ba ci Wally bi mu nekk morceau bu ma neex trop.
jaar way.
Moom mu wax même parole li mu wax moom rek laa wax. Ah, je pense peut-être nag man am naa ay feeling yoo xam man maa ko defal sama bopp, man samay feeling bopp la.
Bëgg a ñëw.
Dama ko def.
Dama jàpp si ay dem ngir Yàlla, dem nga bëgg ma sukk fii. Dem dama.
Mami, bàyyi ma waaye fi ñu toll nii xam nga.
Ma waa benn Comme nangu woo wax
Xam nga rek maa invité. Xam nga rek maa invité. Non, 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 dama lay expliquer. Pourtant am na yeneen woy yu Wally yu ma dàqal parce que
Gars yi daal nee nañu li nga reprendre ci Mayga ak ci Wally tooñ nga seeni borom, ndax li nga way moo dàq ñoom lu ñu way.
Ah non, loolu mënul nekk nag vraiment. Man woy naa ci rek nii rek, xam nga moom peut-être ñoom seen woy dafa neex ba tax ma bokk ci ma reprendre ko quoi.
Demba, mën nga ko woyee ni ko Wally woyee exactement?
Non, mënuma ko, mënuma.
Mën nga ko woyee comme ni nga ko woyee?
Non, peut-être dama koy fàtte.
Ay waay.
Non, sérieusement.
Demba, woyal ñu. Mus naa gis ni c'est la première fois ma indi sama invité di ko wax woyal ma mu bañ.
Da nga waroon changer thème bi kon nga tuddee ko suñu artiste woyal. Bu ko
Suñu artiste yuuxul foo jaar sa boota nii la mel. Waaye nag ku ñàkk ki ñaan la. Waaw, dëgg du neex. Du yoon sax may invité nit ba pare di am ay kàddu yoo xamante ne dama koy wax ci moom, parce que li ma lépp lu ma war a wax ak moom moo nekk li nga xamante ne nit ñi moom lañ dañ kumpa bëgg koo xam ci moom. Mais nag dañ naan koo xamul noo koy def nam la dafa tax. Franchement Demba am na ouverture, Demba ñëpp la boole ñu nekk benn. Demba xeebul kenn. Waaw, xeebul kenn. Donc dañ koy bàyyi mu def mot de la fin, comme nee na nangul way daa danse. Demba, tàggatoo.
Waaw, Zarak Vision ma leen di siyaar di kontaan vraiment, parce que man avant may ñëw gis naa lool no donc muy affaire bi extraordinaire. Ma ñëw aussi vraiment ñu bokk plateau bi. Man sax après da nga maa surprendre, parce que xalaatu moon peut-être talent boobu mu ngi ci yow. Te nag may wax gars yi naan leen ñu ngi lay gis yaa ngi invité artistes yi, mais artistes yi dàq ñu laa woy, ndax woykat nga jarut làqatu. Donc xam naa ni da ngay boole émission bi ba artiste boo ko woylee woy bu woy la yow nga woy, parce que dégg naa la te ñu xam ne am nga talent aussi.
Newoon naa leen du ngeen ci wéet benn yoon, waaye man it duma ci wéet. Gis ngeen yi lay def ak yeneen, man waxtaanam damay daal di daaneel comme nangul way. Donc dañuy tàggatoo di leen wax ba beneen yoon ci seen émission suñu artiste. Ba bu ngeen ko daggaa, Demba woyal nga tëj ko. Demba, demal.
Sama jëmm jëkk sama xol bi dénk naa la bébé, fu la neex demal chéri, man wóolu naa la. Lu ma am ak lu ma amul yéene naa la ko. Bu dee man rek na sa xel dal chéri, nopp naa la ah bébé. Merci beaucoup.